Salaamaaleykum, daleen ak jàmm ci Xarala Academy. Mbokk yi seen Xarala Academy duñ topp suñu vidéo tey, dañoo ñëwaat ci beneen mbir bu ama am solo, mbir boo xamante ni tey lañ ko découvrir, mu nekk loo xamante ni dañ leen yombal seen dund bu baax a baax. Maanaam tey naka nga mën a jëlee sa téléphone, mu nekk sa souris wala mu nekk sa clavier, nga siy contrôler sa ordinateur. Mu nekk benn publication boo xamante ni ci Twitter lañ ko gisee, suñ benn ami def ko buñ naan Mohamed Ciss. Ñu ni woon pourquoi pas ñu jël loolu daal koy partager, def ko vidéo, ñëpp mën si jot, ñëpp tamit xam nuñ koy defee. Léegi tey suñu vidéo fan la ñuy commencé? Dañuy def benn introduction bu ndaw, daal leen wax outil bi nuñ koy installé, daal di jeexal si nuñ koy utiliser. Te dinaa leen wax nuñ koy installé ci sa ordinateur, wax leen aussi nuñ koy installé ci sa téléphone portable. Vraiment bu ngeen seetaanee vidéo ba mu jeex, di ngeen xam njariñ bi nga xamante ni moom moo nekk si outil bi. Di wax ñëpp ngeen abonné ci chaîne bi, daal koy partagé. Donc bu nekkee installation bi, outil bi mu ngi tudd Wi-Fi Mouse. Site bi moo nekk nii, wifimouse.necta.us. Dinaa leen defal lien de téléchargement bi ci description vidéo bi. Ok, pour télécharger da ngay ñëw ci site bi. Une fois nga dugg ci, da ngay bës download. Bon, peut-être bu nekkee sa langue machine français rek mu defal la télécharger, mais comme anglais laay utiliser chaque jour, download la ma defal, nga bës download. Léegi boo bësee, da lay laaj ban device ngay utiliser, soit sur Android, maanaam sa téléphone Android, wala sa iPhone wala sa iPad. Day dox aussi sur Linux, moo xam Ubuntu nga yor wala Debian. Léegi man Windows laay utiliser, damay bës Windows. Outil bi diisul, da nga koy gaaw a télécharger. Mu ngi nii, nga bës enregistrer. Li mooy première étape bi. Léegi première étape mooy nga bës enregistrer. Boo bësee enregistrer pare, mu ngi nii téléchargé wu. Voilà, comme man téléchargé naa ko pare, du ma ko téléchargé waat. Ok, léegi ma wan leen nu muy ñëwee. Léegi moo nekk nii, nii lay mel bu ñëwee. Léegi bu ñëwee, da ngay bës deux fois, maanaam double clic ngay def, nga exécuter ko. Mu laaj la lii, nga ni ko oui. Léegi première chose bu mu lay laaj, da lay laaj ban langue ngay utiliser, nga continuer def next, next ba mu jeex, wala suivant, suivant, ba installation bi dugg. Comme man installé naa ko pare, du ma ko installé waat, donc damay bës annuler. Voilà, moom moo nekk nii. Léegi outil bi moo nekk nii. Ok, donc outil bi dugg si na. Léegi da ngay jël sa téléphone. Li moo nekkoon première partie bi nga xamante ni moom la ñu waroon def ak suñu machine. Léegi xaaral ma wan leen sama téléphone nu muy. Léegi suñu téléphone, bu nekkee dañoo bëgg am application bi, maanaam Wi-Fi Mouse, comme par exemple ni ngeen gisee Wi-Fi Mouse, dañuy dem Play Store. Bu nekkee téléphone Android Apple nga yor aussi, mën nga dem App Store. Voilà, Apple Store. Léegi ñu dem Play Store, da ngay ñëw rek nga dugg Play Store, moo nekk nii. Léegi boo duggee Play Store, da ngay recherche fii ci kaw Wi-Fi Mouse, moo nekk nii, nga bës, nga installé ko. Boo ko installé pare, nga bës ouvrir. Bon, open la sama téléphone def parce que c'est en anglais, loolu moo tax. Léegi ñu xaar tuuti mu ñëw. Bon, léegi mu ñëw, da lay indil machine yi nga am fii nii. Voilà, loolu comme ni nga gisee, sama benn machine moo connecté wu, mu nekk desktop. Léegi ma wan leen machine bi moo connecté wu dëggantaan la. Léegi dem leen wan sama machine. Voilà, léegi xaaral ma wan leen information machine bi pour ngeen xam ni sama machine moo connecté wu. Léegi machine bi moo nekk nii, dama leen wan turu machine bi. Léegi bu ma defee fii clic droite, def propriété, léegi indil na ma détail machine bi. Voilà, comme ni ngeen gisee, tur bi moo nekk nii, desktop UABK, comme ni ngeen gisee fii, desktop UABK IQN. Donc damay bës fii nii, clic. Léegi bu ma bësee, daf may indi. Léegi bu ma neexee ma contrôler sama téléphone. Léegi xaaral ma leen, gis nga maa ngi contrôler machine bi nii te laalu ma sama souris machine, téléphone bi laa nekk di ko contrôler. Gis ngeen nii. Am na tamit yeneen activité, yeneen kii, comme par exemple clavier, bu dee da nga bëgg taper, bu dee da nga bëgg contrôler musique bi, bu dee da nga bëgg utiliser souris bi kese. Léegi ñu xool fu ñuy taper. Léegi ma xool fu ma war a taper.
Je peux apprendre à mieux vous comprendre si je me familiarise avec votre façon de parler.
Oh, ok, bon, c'est le cartonnage de Microsoft, mais bon, voilà, comme ni ngeen ko gisee, gis nga application yi sax dama ko indil ci sama téléphone. Voilà, mu nekk benn outil bu pratique pratique. Léegi man VLC laa bëgg a tijji, VLC, parce que bon, Sublime Text dama nekk foofu di bind ay affaire. Léegi ubbi naa VLC. Bon, xaaral, mu ngi si beneen fenêtre bi, xam ubbi ko ci fenêtre principale bi, wan leen.
Ok, comme ni ngeen ko gisee, VLC moo nekk ni indi naa outil principal te gis ngeen sama kii laa ko tijjee. Fu la neex mën nga si dem, bu la neexee dem ci réglage yi, bu la neexee dem dossier comme fii ma nekk nii. Léegi loo bëgg a tijji mën nga ko tijji. Mu nekk application pratique. Di remercier waat Mohamed Ciss ci partage bi mu def ci Twitter bi. Di wax ni je pense comprendre ngeen concept bu baax a baax te yéen ñëpp pare ngeen pour utiliser solution bi. Di leen wax bu ngeen amee ay question wala proposition wala suggestion ngeen def ko ci commentaire yi. Merci, ba beneen yoon ci beneen tutoriel.